إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
وجاءت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجاءت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. قل يا ولي يا بديع يا نزير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أزلت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن. أزلت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمن. وجاءت كل بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكور. قل يا ولي يا بديع يا نزير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أزلت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن. أزلت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمن.
Asalaamualeykum yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, yéen ñi baaxoo di seetaan seen site bu mag bi di Dieng Saala TV, di site internet bu mag bi. Tey nag ñu ñëw fii ci dëkk boo xam ni dëkk bu sell la, waaye dëkk la boo xam ni dëkk bu am cëslaay la, ci bis bi nga xam ni jàmbaar ji moo ko daan woote, muy Serigne Mbacke Fall. Amoon ci ndigal ci Seexuna Serigne Saliou Mbacke, mu ko daan taxawal ci dëkk bu sell boobu di Mbuur. Ba jimi jamono Seexuna Serigne Saliou Mbacke sancloo ko ci dëkk bu sell bi ñu taxaw tey, muy Néma Ba, di département de Foundiougne, commune de Toubacouta, région de Fatick. Tey jii nag ñu taxawal bis boobu, waaye jëmm jooju nga xam ne moo ko daan woote mi Serigne Mbacke Fall, suñu borom dikk ak coobareem yóbbu ko ca wetu jàmbaaram ja Serigne Saliou Mbacke. Waaye mu bàyyi fi taaw bu mat taaw bu mën a taxaw ak njabootam, muy Serigne Moustapha Fall. Serigne Moustapha Fall nag moo wootee bis boobu tey jii ci dëkk bu sell bi di Touba Néma Ba. Ñu toog ak waa waañ wi, gis ngeen ñu taxaw nii ci suba ba léegi, ñu ngi ci berne yi di def loo xam ni mooy jagal bis bi. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, li lañ leen indiloon ci waañ wi, xam naa tuuti ci kanam danañ jàkkaarloog xalifa bi, mu yëkkati ay kaddu, wax cëslaay bis bi, waxit lan mooy sababu bis bi, waxit lan mooy sababu dëkk bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant, muy waa daayira naan Néma Ba, moom ñi nga xam ne moom leen ñun waa Touba ñoo déplacé wu ñëw fekk si waa Néma Ba. Waa Kaanuma tamit déplacé wu ñëw fekk si waa Néma Ba. Waa Néma Ba seen njiitu jigéen ñi mi ngi nii taxaw dend ak ñun, mooy Ami ji, soxna Ami Jéen. Waa Kaanuma seen njiit, seen président daayira di Fan Ndiaye ak soxna Koura Diop, ñi ngi nii taxaw si waañ wi. Ñuy ñaan nag bis bi ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim, eggale ko ak alhamdulilah rabbil aalamiina, comme ni ko suñu waajur wa daan defee. Tey mu làqu ci suñuy ginnaaw, sëñ Moustapha Fall taxaw di xalifaam. Ñun tamit ñu fas yéene rek di ko at mu jot rek ñu jàpp ko dimba jëmbal bis bi.
Asalaamualeykum waa Néma Ba, asalaamualeykum waa Kaanum ak waa Touba Mbacké. Maa ngi leen di ziar lu bare bare bare, di leen masaw coono ci yoon bi. Bés bi moom kontaan nañ si lool, di bis bi si bu nekk suñu bésu maam mu ko daan def, Yàlla def nag mu làkkatu. Léegi nag ñoo ngi ñaan Yàlla nag bu ko sokkali mu dem ca kanam a kanam a kanam. Bés bi moom ñoo ngi ci taxaw bu baax a baax a baax, di si jëm suñu kamtalaay kattan. Ñu ñaan Yàlla nag mu defal ñu loo xam ne weer ak weer la ñu mun a taxawal bés bi.
Yàlla def ko mu dem ca kanam a kanam a kanam. Ñoo ngi ñaanal Moustapha Fall, mboot kii lu mu boot Yàlla yombalal ko ko si darajay Seydina Muhammad ci barke borom Touba.
Yéen waa Néma Ba, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu daayira Touba bi ak ñi ma àndal ñëpp, di nuyu jawriñ ji Fagne Ndiaye, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Bis bii day borom yàgg na koo def, du tey, yàgg na ko commencé na ko ca Mbuur, njombaato gii amul fu mu baasul. Moom sëñ Mbacke Fall fu muy baas rek Serigne Touba tax ak maam Cheikh Ibra. Man mii di wax nag, man doomam laa, ñii ñëpp maay seen mag, man danaa ne maay taawam bu jigéen. Damay ñaan Yàlla lii ñu def ren yal nañ ko man déwén te mu yokk. Di ñaanal jawriñ ji sëñ Moustapha Fall ak ay rakam, sëñ Fallou ngi ci ginnaaw, sëñ Abdou Khoudous, ñoom ñëpp ay rakam lañ, ak Modou Fall Baye Laat, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal lu ñu man yal nañ ko man déwén, yal nañ yokk bu baax a baax a baax. Man nag maa toog Kaanuma, dëkk buñ naan Kaanuma, waaye suñ jawriñ bu jigéen mooy soxna Fanjaay mii, moom la Baye Mbacke yëkkati woon daayira bi teg ko ci kanam, teg ma ci man, ma topp ci. Kon nag maa ngi leen di sant yéen waa TV Dieng, waaw, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen ñaanal nag seen TV boobu yal na ko Yàlla yokk, yal na ngeen yokk bu baax, yal na ngeen wér, Yàlla jox leen wërsëg bu baax a baax a baax te lew, barke Seexul Xadim. Jërë ngeen jëf, kontaan naa bu baax a baax a baax a baax, kontaan naa bu baax. La waañ wi ala daw ne lépp a rafet, ala daw me na lépp a rafet, togg yaa ngi nii, te reer yaa ngi ñëw, bernde yi dara jeexut, waaye fii luñ fi def rek dabuñu borom bis bi, barke sëñ Touba, luñ fi def dabuñu sëñ Mbacke Fall.
Waa ñuy gis nga biñ jugee ci ñi nekk ci wàllu mbane yi, ñi ngi ñëw ci ñi nekk ci wàllu nokkos bi. Soxna si bismillah, ñu teewlu say kàddu.
Asalaamaaleykum yéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, di ñaanal sama papa Baye Serigne Fall fa mu tëdd, yàlla na ko Yàlla xare àjjana te suuf sedd ci kawam ci barke Serigne Saliou Mbacke. Màggalam gi nag ñi ngi ñaan Yàlla mu doon ay màggali màggal, heure bii déwén yàlla na ëpp lii ci barke Serigne Touba. Bëgg nañ lekk gi doy, naan gi doy, te nit ñëpp nañ ko teewal ci bés bi, ndax moom musul bëgg lu tuuti, moo tax duñ ko defal lu tuuti. Te doomu jàmbur yi nag moo ko gënal sax ñi nga xamante ne moom moo leen jur. Kon nag dañ koy toppatoo lépp loo xamante ne moom la bëggoon, loolu lañ koy defal ci barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, comme ni leen ko waxee woon ci waañu sànq, ñi ngi jàkkaarloog xalifa bi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Mbacke Fall, di wuyoo ci turu Serigne Moustapha Fall, nekk jàmbaar uuf njabootuk waajuram bi muy ay rakkam, taxawee taxawaay boobu woote bis bi ci Touba Néma Ba. Su ko defee ñu teewlu ay kàddoom moom mi nga xamante ni moom la ñëpp wis tey mu woote woote bu mag boobu. Kon su ko defee suñu jëwriñ sëñ Koso da ngay yëkkati dara ci xasida, ndax wolof Njaay dafa wax ni saxaar bu jubee gaal faaw mu klaxonné, teyit kilifa kenn ñi mu ko jox kàddu te yëkkatuwul xasida. Kon bismillah.
Bismillahi bismillahi inna waliyallahu wa ma tawfiqi illa billahi al-aliyyil azim. Waj'al suyuqiya ma'al ayyima zawi ridda wa kulli al umma, waj'al rasulallahi sallallahu alayhi fil aali wa man walahu, waj'al rasulallahi sallallahu alayhi fil aali wa man walahu, qaidani li jannati naimi wa ismati min darari rajimi, qaidani li jannati naimi wa ismati min darari rajimi.
Kon mi ngi noonu ñu jàkkaarloog ki nga xamante ni moo toog toogaay tey Serigne Mbacke Fall di Serigne Moustapha Fall, woote bis bi ci dëkk bi di Néma Ba, département de Toubacouta, région de Fatick. Tey jii nag ñu jàkkaarloog moom fas yéene ko dénk ay dégg ay kàddoom. Kàddu yi ñu koy laaj nag mooy lan mooy sababu bis bi, lan mooy sababu bis bi nga xamante ni tey ci lañ nekk. Serigne Moustapha Fall, bisimilah.
A'uuzu billahi mina seytaani rajim wa inni a'uuzuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi siyaar ñëpp, di siyaar mbokki taalibe bi yëpp, mbokki jullit yëpp, ginnaaw bañ sante Yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaw, loolu de bu ngeen ma ko laajee dinaa ci am cawarte lool, ndax bis bi day dafa nekk bis boo xamante ne nii bisum ndigal la bu jóge ci Serigne Touba ñëw ci Serigne Saliou, ñëw ci Serigne Mbacke Fall. Doonoon kenn ci Serigne Saliou Mbacke, mu joxoon ko bis bi, mu doon ko taxawee fa Mbuur. Ba mu ko taxawee fa Mbuur ci ay jamono, Sëñ Saliou nekkoon na jëmm joo xamante ne sax bañ koy taxawee fa Mbuur de, li ëpp woon ci benn day bis bi ak xéewal yi sax sëñ Saliou moo ko daan joxe. Ñu jëlee ko fa Touba, indi ko fa Mbuur, di ko fa ànd ak bokki taalibe yi. Àndoon ko jëwrinam jooju ñu wax sëñ Mbay Jóob, yàlla suñ borom xaare ko àjjana. Mu daan taxawu mbokki taalibe yépp. Sëñ bi nag bi nga xamante ni suñ borom dogal na mu ñëw fii am ndigal itam jóge foofee ca Mbuur ñëw fii ci Touba Neema, ci bërëb bii nga xamante ne ngeen ñu fekk mu doon bërëb bu yéeme, bërëb bu kiimaane, bërëb bu raglu woon, bërëb bu bari woon ay jaar-jaar. Nga xamante ni maanaam am na mag ñoo xamante ni day ci dëkk bii am nañ fi 70 at mbala 80 at. Bërëb bii ngeen ñëw tey jii day ñoom bi fi ñëwee ab bant mosuñu ko fee nangoo damm wala jigéen fekk fi ak matt taal ko. Fekk na nag bërëb bi day bërëbu Sëriñ Touba boo xamante ni ku dul ko Sëriñ Touba mënu koo dëkkee. Waaye nag bi nga xamante ni sëriñ bi ñëw na, ci lañ ko jox barab bii mu nekk fi. Bi mu ñëwee nag Sëriñ Saliou jox ko ndigal ni ko bis boobu nga xamante ne joxoon naa la ko fa Mbuur, demal foofee fa Neema ba, boo demee bis boo bii nga jox naa la ndigal nga defaat ko di ko def foofee. Moo waral maanaam sababu bis bi fii. Mu ànd koog bokki taalibe yi fi nekk, ànd koog bokki jullit yi fi nekk. Xam naa ni keroog bi nga xamante ne sëriñ bi da njëkk naa fanaan fii ci dëkk bi, moom dong moo fi njëkk fanaan ci ab murit buy wuyoo Mbàkke. Koo fi gis tey jii mu sopp Sëriñ Touba mbaa mu bëgg Sëriñ Touba mbaa mu fas yéenee liggéey Sëriñ Touba takku na la wóor ni day kookee sëriñ bee ko dugal ci loolee. Ndax keroog ba mu fi fanaanee la fi ab murit ma sa fanaan, keroog ba mu fi bëggee kër itam la fi ab murit bëgg kër, keroog ba mu fi sampee daara itam la fi kër Sëriñ Touba taxaw. Ba tax na maanaam mbokki taalibe yi ànd koog moom ak mag ñi fi nekkoon, ñenn ñi sax suñ borom dogal na wàcc nañu liggéey, waaye seeni doom a ngi fi jàpp ci bis bi ñu ànd koog ñoom. Loolu daal bokk na ci li nga xamante ni maanaam moo sabab bis bi fii, ñu ànd koog mbokki jullit yi, ànd koog mbokki taalibe yi.
Kon mi ngi noonu, dégg ngeen li sabab bis bi ci dëkk bu sell bi di Néma Ba, commune de Toubacouta, département de Foundiougne, région de Fatick. Jàmbaar ji toog muy Serigne Moustapha Fall, dégg ngeen ni mu ko leerale. Serigne Moustapha, ñu bëggoon a xam tey bi nga wootee woote bu rëy bii, ànd koog say rakk, ànd koog say bokk, ànd koog say jegeñaale, ànd koog say dëkkandoo, lan nga yëg tey jii bi nga wootee bis ba nit ñi wuy si? Ban yëg-yëg nga am sa diggante ak sa jàmbaar ja, sa diggante ak sa soppe ba, sa diggante ak sa sëriñ ba, sa diggante ak sa xarit ba muy Serigne Mbacke Fall?
Xanaa sant suñ borom bu wér rek, di gën a wax jërëjëf Serigne Touba, ndaxte sëriñ bi day ñu ngi koy sant bu baax a baax. Ba mu ñu juree ci siraatal mustaqima, teg ñu ci maanaam yoonu siraatal mustaqima, tarbiyee ñu, jàngal ñu, yar ñu. Loo xamante ni lépp loo xamante nit gis na ko tey jii ba di ko bëgg ci ñun mbaa di ko ñeec ci ñun rek, mbaa nga koy roy ci ñun rek, jëmmam jee tax. Ndaxte ñun wutuwuñ dara fenn, génnuñu ko. Kontaan naa bu baax nag, ànd ak mbégte mu rëy ci bis bi, ci maanaam ci mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp, rawatina nag samay rakk. Ñoom damay wax ni sax duñ samay rakk, ñoom seen baay moo doon sama sëriñ, kon ñoom sama doomi sëriñ lañ, kon maay seenub taalibe. Fii ma toog nii nag, tooguma fa toogaayam lenn loo xamante ne maanaam lu ma yëkkate ca kaw la, loo xamante ni fas yéene ma koo diisoo ak ñoom. Dinaa ànd ak ñoom ci lépp lu mën a doon, di diisoo ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di xàccandoo ak ñoom, di dóorandoo ak ñoom, ndaxte ñooy sama doomi sëriñ, kon maay seenub taalibe. Bég naa bu baax nag. Mbégte mi nag moom am na fu mu tàmbalee, waaye amutub yamukaay moom, amutub yamukaay. Ndaxte nit ki mënoo woote ñëpp bàyyi seen i yitte, bàyyi seen i kii, lépp ñëw fekk si la, ànd ak yow ca loolee. Organisation bi nga xamante ni moom lañ organisé rafet lool, mel na war a mel, jaar fa mu war a jaar. Fa ma toog jóguma fa, lu dul maanaam dama yëkkati sama kàddu. Su ma yëkkatee sama kàddu def nañ ko na ma ko bëggee, su ma yëkkatu sama kàddu def nañ ko na ma ko bëggee. Te def nañ ko ba def loo xamante ni sax man bu doon man maa ko doon def man sama bopp mënuma ko. Kon loolu damay sant bu baax a baax. Kon ñoom maa ngi ñoom dañoo mel ni ay doom yi baay amu fi. Xamul mu doon nit ku bokk ak nit ki ndey ak baay, nit ku bokk ndey ak baay ba pare wëlbati ko doon sab xarit, ay bokk ndey ak baay doon ay xarit. Lii moo nekk sama diggante ñoom. Di sant nag taalibe yi nga xamante ni ñooy daayira Matlabul Fawzayni fii ci Touba Neema Ba, nga xamante ni mooy daayira bi sëriñ bi njëkk sanc ci Saloum. Ñu ànd ko ak mag ñi fi nekkoon. Bu ma neexee ma tudd ci kuñ naan Baye Sadio Senghor, yàlla suñu borom xaare ko àjjana, ak soxna Kenn Ndiaye, ak Alaaji Moodu Mané mi fi newoon imam bi, sëñ bi ñëwoon fekk ko fi, ak mag ñi nga xamante ne daal ñoo fi nekk, ak imam bii fi nekk tey muy Mamoun Dieng nga xamante ne moo jiite dëkk bi ci imam, ak borom dëkk bi fi nekk nga xamante ne ki fi nekkoon borom dëkk bi fi sëñ bi nekkee kooku mooy baayam. Ñoo ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, da xam ne daal bég nañ, kontaan nañ. Amuñu lenn nag luñ leen di njukkale lu dul maanaam ñaanal leen ci yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa ak jëmmi Seex Ibrahima Fall, suñ borom faj seeni aajo, guddal seeni fan te wéral seeni cër, ñu yàgg taxawee bis bi. Di leen ñaanal nag yéen ñi nga xamante ne yéen a fi indi DSTV, Bii nga xamante ni maanaam moo ñëw fii ànd ak ñun depuis ba nga xamante ni ñi ngi waaj màggal gi ba léegi. Àndin bi rafet lool. Maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na doon média boo àdduna bépp yëg, yàlla na doon ay média boo xamante ni àdduna bépp dañ koy jëfandikoo. Fu ngeen bëgg mu àgg fa rek, na ngeen xam ne incha Allah rabbi dina fa àgg, ndaxte dara taxul leen a jóg lu dul maanaam siiwal yëfi Serigne Touba, tasaare yëfi Serigne Touba. Te Serigne Touba dañ ne woon sama mbir képp koy xatal bokkoo ci yéen, na ngeen bokk ci ñu ko yaatal. Kon na seen xel dal, na seen xol sedd, te xam ne seen média bi daf fi mu war a egg dina fa egg incha Allah rabbi. Bismillah.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر.